يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokki lislaam bi, yal na ñépp am jàmm, yal na ñépp am jàmm ci daraja yi sang bu tedd ba Seydina Muhammad, Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Su ngeen déggee Serigne Ahmadou Gueye nag, xam ne lislaam a xewle, waa kër Serigne Touba. Ana lu xew? Serigne Moustapha Sène, jàmbaari lislaam, moo woote bis bu mag, muy bisub sant Yàlla, di bisub ñaan, bis boo xam ne nag mi ngi ko jagleel nag sangam ba di sant Cheikh Ahmadou Bamba Seck. Fa seene doon dimanche 6 février 2022 ca Madina Fall, terrain Baye Mass, fa lay bis bay xewee. Digalu nag sëñ Muntaxa Mbàkke Bachir, xalifa général des Mourides, yàlla na fi yàgg te wér lool, ak njabootu Serigne Touba gépp. Sëñ Amdi Modou Mbenda Fall, xalifa général des Baye Fall, yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Saliou Touré mi fi nekkal Serigne Touba, yàlla na fi yàgg te wér. Di ci woon nag njabootu Cheikh Ahmad Bamba Seck, kii xalifaam tey ci kaw suuf, yàlla na fi yàgg te wér, mooy Serigne Modou Amine Seck. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax ci bis bi, di ko ci woo ak njabootu Cheikh Ahmad Bamba Seck gépp, ak Serigne Baye Abdou Seck. Di ci woo nag jëwriñ Serigne Ablaye Fall, Serigne Sidi Gassama, ñoo ngi leen di woo ci bis bi. Fii la ñuy jëlee kàddu gi nag jox ko Serigne Ousseynou Lo. Ana la wax ci bis bi?
Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci ne, ñu ngi lay nuyu ci sa sant ak sa tur, di ñaan Yàlla bis bii ñu dëgmal di bisu Moustapha Sène, yal na ko Yàlla àggale. Ñoo ngi ciy woo nag jullit yépp, di ci woo kilifa yi. Noo koy commencé ci sëriñ Amdi mi nga xam ne mooy sëriñ Amdi Lo, di chef de quartier bu Madina Fall station, parce que moom day sunu soppe, di sama xarit. Man nag maa jël décision pour jëkk koo woo mu teew si ci sunu bis bii, sëñ Modou Lo. Waaw, di ci tegit nag sëriñ Bay Sall, di xaritu Moustapha. Moustapha bëgg ko lool, nu bëgg mu teew si ci lool nag. Ñaareel ba kañ cay teg mooy Keba Ndiaye, ñu ngi lay woo, bëgg nga teew si ci yaag soxna Awa Fall ak sa waa kër ji ak sa waa kër yëpp. Di ci tegit nag ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diouf mi nga xay doonu ko soxla ci bis bi, am na ci place. Su ñëwee it Abdoulaye dina nu xam ne am na fi place, parce que Moustapha nit ku baax rek la bëgg. Ku bëgg nit ku baax nag, bu ñu lay wooteel dañuy lay wool nit ñu baax ñi, ñi nga xamante ni baax nañu te it bëgg nañu Serigne Touba. Ñu di leen woo ci bis bii, di ci wooy nag sunu mbokki tijaan yëpp, bàyyiwuñu kenn. Alaaji Assane Niang ca R100, bàyyiwuñu la, ñu gën laa xam ci Oustaz Niang, di nit ku baax, di it ku bëgg diine, ñu ngi lay woo ci sunu bis bii. Di ci tegit képp koo xamante ni tey buñ la tudd daal, xamal ni sunu làmmiñ moo ca àggul, waaye sunu xol àgg na ca, sunu cër àgg na ca, parce que kii di woote bis bi nga xay mu ngi koy wooteel sëñ Ahmadou Bamba Seck ca Egalon, moom mooy sëriñam, lépp lu nekk ci moom moo ko ci def. Yal na Yàlla yàggal ko ci kawam. Di Moustapha di nit ku neex a fekk si, di nit ku baax, di ko am yar, ku am diine, ku mën a dimbali doomu aadama, moom la ñuy wooteel fii, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñoo ngi leen di woo. Sëñ Bay Sall, boo ñëw sa waa kër yëpp na nga leen indi, nañu ñëw fii teew si. Fama Ndiaye, dégg ngeen ko, Ndey Kumba, yéen ñëpp na ngeen ñëw. Man sama waa kër moom fii la ñuy fanaan si, fii la ñuy yendu si. Moustapha, yal na Yàlla àggale bis bi daa ci kanamu Ousmane Dieng mi nga xam ni moom lu ci bari tegu na ci loxoom. Yal na la Yàlla yàggal sa diggante ak moom. Wa asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëriñ Ousseynou Lo. Di ci woon nag sëñ Amdi Lo, di chef de quartier Madina Fall, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Sëriñ Cheikh Ngounda Fall ñoo ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag sëriñ Fallilou Lo, sëriñ Moussa Fall, di jëwriñu nag sëriñ Amdi Khady borom Daaru Bayre, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag ki nga xam ne tamit mooy imam Alla Diouf moom sëriñ Saliou, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag ki nga xam ne mooy sëriñ Fallou Fall mu sëriñ Assane Mati Bal, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag sëñ Assane Fall mu sëñ Cheikh Fall Baye góor, ñoo ngi leen di woo ci bis bi. Sëriñ Mor Talla Fall, di xalifa nag ki nga xam ne tamit mooy Cheikh Ibra Samba Naar Cuun, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag kilifa diine yëpp, di ci woo nag sëriñ Pape Gueye, sopp taalibe Cheikh, soppe Seydina Mouhamed, ñoo ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax. Di ci woo nag suñu waajur wu tedd muy sëriñ Saliou Niang, daayira Touba Jaxaaw, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Sëriñ Aline Thioub, soldaaru sëriñ Touba, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Sëriñ Cheikh Balde, daara Xidmatul Xadim, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag sëriñ Saliou Diouf, Ak waa fédération Zawaru Nafis yëpp ñu ngi leen woo ci bis bi. Di ci woo ki nga xam ne tamit mooy suñu waajur wu tedd muy Serigne Cheikh Dabay Niang Madina Fall, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag Baye Cheikh Ndiaye Sindidi, ñoo ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax. Di ci woo nag Baye Modou Lo Mbaye ca kër Cheikh Ibra Fall, ñoo ngi koy ci kër Cheikh, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag ki nga xam ne mooy suñu yaay Mama Ramatulaay Ba, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Soxna Khady Dieng ñoo ngi koy woo ci bis bi. Serigne Gora Fall kër Ibra Fall ñoo ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag Serigne Bara Fall moom Serigne Mor Jooja Fall ñoo ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag ki nga xam ne tey jii nag ku xam Serigne Moustapha xam nga ko, muy ajaratu Maam Sène di directrice bu rajo Best FM, jël nag wàllu religieux bi yëpp, lépp lu bokk ci diine mu jox ko Serigne Moustapha Sène. Kon ñoo ngi koy wax di ko yëgal nag ajaratu Maam Sène di oustaz, technicien, animateur, animatrice, yéen ñëpp ñu ngi leen di yëgal bis bi. Di ci woo Serigne Bara Gueye soppe Cheikh Mamadou Lamine Bara ca Thiali. Serigne Fallou Sow ñoo ngi koy woo ci bis bi. Imam Serigne Wadane Ndong ñoo ngi koy woo ci bis bi. Alhaji Cheikh Diop opérateur économique ñoo ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag Serigne Khadim Sy Touba Imo ñoo ngi leen di woo ci bis bi yéen ñëpp. Ñu ngi jël kàddu gi di ko jox nag Serigne Ousmane Dieng Mourid Sadikh, ana loo wax ci bis bi?
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki Madina Fall taaxi kaw kër Cheikh kër Maam Alaaji. Ñoo ngi leen ci woo ci bisu Cheikh Moustapha Sène, taalibe sëñ Ahmadou Bamba Seck. Di leen ci woo ci bisu ngëneel boo xam ni dañ ci sàkku ngëneel ñun ñépp, saayir wa baatin. Di ci woo julliti àdduna bi yépp. Woote bi nag dafa mel ni ñi ma jiitu woote nañu, ñi ñu war a woo yépp daanaka tudd nañ seen tur. Waaye itam sunu mbokki dëkkandoo yi, kilifa yi nga xam ne ñoo dëkk Madina Fall, doon suñuy kilifa, doon suñuy waajur, bokk ak ñun dëkk bi, ñu ciy jiital imaam Gora Ka, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Di ci jiital sunu imaamu jàkka Mantaani Sekk ak waa jàkk ji yépp, ñoo ngi leen di woo ci bis bi. Di woo sunu mbokki jullit yi, sunu mbokki taalibe yi, kenn desul, ñépp la ñu bëgg ñu ñëw teewal ñu ci bis Moustapha Sène bi, ñu sàkku ci ngërëmal Yàlla, Yàlla defal ñu ko ci barke Seydina Mohamed. Maa ngi woo ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Baye Abdou Niang sunu wëllëre, sunu waajur, sunu lépp, ñoo ngi koy woo ak njabootam ci bis bi. Ñoo ngi woo ki nga xam ne ni itam moo nekk ci koñ bi, ànd ak jigéen ñi, jiite leen, ñu koy wax soxna Maguette Dieng ak ay rakkam ak ñi mu àndal ñépp, ñoo ngi leen di woo ñoom itam. Sunu tante soxna Faat Senghor ak jigéen ñi mu jiite ñépp, ñoo ngi leen di woo ñoom itam. Bàyyiwuñu kenn. Daa tolloog nag ku lim di nga juum, waaye bu ñu sañoon tudd turu ñépp. Ñoo ngi woo ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Chef de quartier bi ñépp ñu ngi leen di oo. Ba seen loo tudd na seen tur. Soxna Jama Ñang sunu waajur bu baax yu nekk ci koñ bi yore mbootaay gi, ñoo ngi koy woo. Di waral nag beral woote nag spécial sunu jigéen, sunu lépp, sunu maire soxna Ñaaña Kan, ñoo ngi koy woo ci bis bi, di ko yëgal bis bi. Lamine Diallo ñoo ngi koy woo moom itam, di ko yëgal bis bi, xam ni bis bi bésu Medina Fall la. Sunu rakk, sunu jarbaat, sunu lépp, Taalu Kulibali, ñoo ngi lay woo ci bis bi, di xam ni bis bi sa bis la, yaa ngi ñu ngi ko bokkal ñëpp. Sunu rakk Baye Gueye Sall duñ ko fàtte moom itam ci bis bi. Sëñ Cena bu Pape Sall ñoo ngi koy woo ak waa daaram, bàyyiwuñu kenn. Ñoo ngi woo nag sunu jarbaat, sunu xarit Cheikh Dieye, futur maire de Thiès, ñu ngi koy woo ci bis bi, di ko éviter, di éviter nijaayam Cheikh Ndiaye Daabaay mi nga xam ne nii mooy sunu wëllëre, xamale ñu ak moom, mu doon suñu jarbaat. Kon daal li gën a gàtt daal, ñoo ngi woo dëkk bi yépp, jullit yépp ñoo ngi leen di woo, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di ñaan seen taxawaay ci bis bi, ndax bis bi bisum gëneel la, dañ ciy sàkku ñaan. Te wax dëgg Yàlla ñun ñu ko daan taxawee ak ñi daan ñëw, kenn ku nekk boo ñibbee da nga gis yokk ci bis bi. Waaw, kon nag ñoo ngi ñaan ñëpp àndandoo ñun ñëw ci bis bi, liñ ciy wut ñu àndandoo ko ak ñoom, Yàlla jox ñu ko ci barke Sëñ Tuubaa Seex Rafal. Jazaakumullaahu anaa xayran.
Jërëjëf Serigne Ousmane Dieng, yàlla na Yàlla dolli sa sutura. Serigne Moustapha Sène nag mu ngi ci woo nijaayam joo xam ne jàmbaari lislaam, bàyyi xel Yàlla lool, bëgg yonent, bëgg ay mbokkam, muy Serigne Ndiogou Diop, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Di ci woon ak Serigne Ibrahima Kandji ak njabootu Serigne Cheikh Kandji yëpp, Di ci ñaan nag Baye Maguette Kandji, ñoo ngi leen ci woo bu baax a baax a baax. Famille Kandji yëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di ci woo nag Serigne Gora Ndong ak waa kër Sadaro yëpp. Serigne Bara Cissé nag di xalifa Serigne Ndiouga nag, ku xam Serigne Moustapha xam nga Serigne Ndiouga. Ginnaaw demu Serigne Ndiouga nag, Serigne Bara ak Serigne Moustapha Sène. Fii la ñuy jëlee kàddu gi nag jox ko soxna Awa Fall. Am na loo wax ci bis bi?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi fi teew yëpp. Comme ni ko sama càmmañ yi waxee rek, maa ngi woo sama mbokk jigéen yëpp, waa Madina Fall yëpp, maa ngi leen di woo ci bis bi, jàppale sëñ Moustapha Sène comme ni ñu ko daan jàppale. Maa ngi woo nag sama waa koñ, di woo waa Thiali, di woo waa Jaxaaw ak waa Ersan, di leen wax lii ni ñu daan ñëwee rek nañ ko ñëwee ren, jàppale sama càmmañ lii ci bisam bi. Di woo sama mbokk jigéen ñëpp, di woo waa Madina Fall yëpp, ndax ku lim da ngay juum. Maa ngi woo ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ñaan Yàlla yóbbuñu ci jàmm, àggale ko ci jàmm ak salaam, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Jërëjëf soxna Awa Fall. Bis bi nag incha allah mi ngi doon dimanche 6 février 2022 ca Madina Fall, terrain Baye Mass, fa lay bis bi di amee. Bu ñu xëyee nag dimanche ci suba si bu 8 heures jotee danañ fa jàng alxuraanul karim, daaray alxuraan yi danañ fa wàcce ay kaamil ci diggante 8 heures ba 11 heures. Bu 11 heures jotee nag jëm tisbaar nag incha allah dina fa am ay conférenciers yu am solo, ñëpp xam leen ci dëkk bi. Dinañ fa def ay waxtaan yu am solo, muy imam Mortala Gueye ca Nasru, dina fa def waxtaan yu am solo. Buñ fa jógee nag tamit ki ci topp mooy imam Abdoulaye Thiam bu Sëriñ Xaadim Lo Gaydel, te ñëpp xam ko ci rajo Best FM. Dinañ fa def ay waxtaan. Buñ fa jógee incha allahu wa taala nag, bu ñu waxtaanee ba pare nag ba ñu def bernde ci wàllu tisbaar, danañ dellusiwaat ci baas bi nag. Sëriñ Moustapha Seck bu Seex Modou Amin Seck dana fa jàng ci xasida yi. Buñ fa jógee Sëriñ Mouhamadou Ñang, Alhaji Mouhamadou Ñang dana fa jàng. Buñ fa jógee Sëriñ Mbay Bey, ki nga xam ne nag mooy àggale programme ba nag di kenn ci Sëriñ Moustapha Seck seen, mooy Sëriñ Ahmadou Gueye bu Baye Cheikh Gueye daayira, dina fa def njàng mu am solo. Kuréel yi tamit danañ fa ñëw jaar fa barkeelu ci bis bi. Fii la ñuy jëlee kàddu gi nag jox ko nag ki nga xam ne jàmbaari lislaam la, bàyyi na xel Yàlla lool, bëgg yonent bi, léppam di Serigne Touba, di xëy ci alxuraan, di ci gont, di ci fanaan, di yare, di yeete, am yërmande, am sutura. Kooku mooy Serigne Moustapha Sène. Ana loo wax ci bis bi?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli allahuma wa sallim ala alhaadi al amin wa ala alihi wa sahbihi fi kulli hiin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbooleem kilifa yi ma toogal ci jotaay bi, di leen siyaar, ku mel ni Serigne Ousmane, Sëñ Ousseynou ak njaboot gi fi toog yépp, sëñ Yamar Seck, sama rakk yi ma toogandool ci koñ bi ak samay jarbaat, ñoom ñëpp ñu fekke si ko. Sëñ Pape moom it mi ngi nii. Ñu sant leen yéen ñëpp rek ci ni ngeen taxawoo bis bi te yàgg di ko taxawoo noonu. Ginnaaw ba moom woote bi ñëpp xam nañ ko, ki tax ñuy woote bi ci njëkk mooy sant sunu boroom, fàttaliku Seex Ahmadou Bamba Seck, di ko màggal te di ko sant te di ko ñaanal, di ñaan Yàlla yokk ay leeram, di ko ñaanal njaboot gi, di ko ñaanal képp koo xam ne ni mbokkum jullit nga. Ci woote boobu la ñuy sax di ko woote chaque année, muy yam ak le 6 février bii di ñëw. Ñuy ñaan ñu fekk ko ci jàmm te sunu borom def ci yiw woo xam ni dana daj mboolem réew mi, ba yi ñuy ragal ci tawat yépp Yàlla jële ko fi, te sunu borom dottil ñu xéewal ci réew mi ak jàmm. Ginnaaw ba ñeen ñëpp woote ngeen, ki ma ciy dolli rek mooy Alaaji Malick Boy bu Jaxaaw. Ñoo ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax, di woo képp koo xam ni rek yaa ngi ñuy séq ak ñun kóllëre, donte mënuñoo lim ñëpp. Ñoo ngi woo famille Baye Mar Ndiaye, doonoon sunu wóllëre Baye, famille Baye Assane Badiane ñi ngi leen di woo, sëriñ famille Thiamène bii tey sëñ Maam Cheikh jiite ko, ñoo ngi leen di woo ci jotaay bi, ci bis bi.
Dawaayir yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi ñu ngi leen di woo, waaye njabootu Baye Cheikh Gueye daayira tamit ñëpp xam nañ leen, ak kër sëñ imaam sëñ Ndiol Cissé, ay soxnaam ak i njabootam ak waa daara ja yëpp ñu ngi leen di woo, ba ci sëñ Bay Fall ak sëriñ Nuuru Ndaw, imaam Nuuru Ndaw, imaam Góora Jóob, ndax bis bi ñun ñëpp dañ koo bokk te waruñu cee desal kenn. Lépp loo xam ni rek matu ci, ñu xam ni waxi télé mooy mel noonu, waaye woote bi des na ko gën a yaatal tamit buñ demee ci rajo ba. Ñu ngi ciy woo sëñ Maodo Dieng ak sëriñ Modou Ndiégène, di ay kilifa yu baax di suñuy wóole rek, ñoom it ñu ngi leen di woo. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kilifa yoo xëy dañoo ne fii ci dëkk bi te bëgg a defar dëkk bi, il faut ñu woo leen, invité leen, ñu defar leen ñu ñoom tamit. Ki ci jiitu nag mooy damay jëkkee nag sama imaam, muy imaam Modou Gueye Medina Fall, di taalibe Sëriñ Touba bu baax, woo nañu ko ci bis bi. Teg ci nag ki nga xamante ni doomama rakkama di Ifra Ba, di suñu imaamu juma yàgg ba, di rakk yàgg ba nekk imaam ba, ñu ngi lay woo ak sa njaboot yépp. Tegaat cay nag imaam bi nga xamante ni mooy Cheikh Tidiane Bitey ci Madina Fall, ñoom itamit yéen ñëpp maa ngi leen di invité ci sunu bis bii, bëgg nañu ngeen ñëw jàpp ci, yàlla yàlla dogal loolu. Ñi ci desit nag mooy Ablaye Dieye, man dama lay woo fii ci sunu bis bii di sunu bisu rakk bi, di ko baax, di ko am diine nag, di ko jaar fekk si, muy Moustapha Sène. Dellu di ci woo Ousmane Diop mi nga xam ne yéen a ànd te yéen ñëpp yéen ak moom yéen a dëkk, parce que Ousmane këram soreewu la kër Moustapha Sène. Kon nag Ousmane ñu ngi lay woo yaag sa mbooloo yépp ci bisu Moustapha Sène bi, bëgg nañu ci ngeen teew si ci, yal na yàlla dogal loolu. Ñooñu laa noon dinaa leen ci yokk, teg leen ci ñu ñëw ci sunu bis bii bu ko yàlla dogalee.
Jërëjëf sëriñ Ousseynou, yàlla na yàlla dolli sutura. Mi ngi ci woo nag waa kër ma Maram Diop, Cheikh Bougay ak waa daayira yi dafa nekk ñëpp, kilifa yi mi ngi leen di woo ci bis bi. Waaye nag soxna Xujja nag mi ngi ciy woo tamit mbokki jigéenam yëpp, di leen ko fàttali, rawatina kër Saa Daaro Fall, Coxol, kër Demba Kebe, kër Birima ak tundu Jobaas yëpp mi ngi leen di woo ci bis bi. Bis baa ngoog, yàlla nañ ko fekkee jàmm incha allahu wa taala, dimanche 6 février ca Madina Fall, terrain Baye Mass. Incha allahu wa taala bu 8 heures jotee nag dañeen fa jàng alxuraanul karim 8 heures ci suba ba 11 heures. Buñ fa jógee nag 11 heures ba tisbaar dana fa am ay waxtaan yu am solo, ay conférence yu ñëpp xam ci dëkk bi ñoo koy fas yéene def. Bokk na ci imam Mortala Gueye ca Nasru, di ci woo tamit Serigne Assane Kane. Buñ fa jógee tamit imam Abdoulaye Thiam dana fa def waxtaan wu am solo, jógee Nasru ca Serigne Khadim Lo Gaydel borom ndaam. Buñ fa jógee nag bu ñu jullee tàkkusaan ba pare nag danañ fa daje kilifa yépp toogaat nag, ñu def fa ay waxtaan yoo xam ne dina am solo lool. Njàngum xasida ba Serigne Mouhamadou Serigne Moustapha Seck bu Serigne Modou Amin Seck dana fa jàng, Alhaji Mouhamadou Ñang dana fa jàng, Serigne Mbay Bey danañ fa jàng. Kay mujjee guddi tàkkusaan ga nag mooy Serigne Ahmadou Gueye bu Baye Cheikh Gueye daayira. Bis bi nag Serigne Moustapha Sène mi ngi ci woo jëmm ju yàlla baaxal, jëmm jooju nag di ko bàyyi yàlla xel, bëgg Seydina Muhammad, di kenn ci réew mi, di ko xam ne tamit wax dëgg yàlla liggéeyam ci réew mi ak ci réew yi àdduna bi, macha allah. Kooku nag mooy Alxaaji Sène. Alxaaji Sène nag Serigne Moustapha Sène mi ngi koy woo ci bis bi, mooy borom këru, mooy kilifa nag soxna maam Sène mi nga xam ne mooy directrice rajo Best FM. Ñu ngi koy woo ci bis bi, muy jàmbaari lislaam, ku bëgg yàlla, bàyyi yàlla xel lool ci jaamam ñi, yërëm ñëpp, suturaal ñëpp, amal njëriñ ñëpp te baax ci réew mi. Alxaaji Sène ñu ngi koy woo ci bis bi. Di ko yëgal tamit waa daayira Maay bu Naafi ci njiitul Serigne Ndiaga Diouf ak waa daayira Maay bu Naafi yëpp. Mbokk yi, bis baa ngoog, yàlla nañ ko fekkee jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm ci daraja yi sang bu tedd ba Seydina Muhammad, Muhammadu Rasulullah.
من اللحين خد سر الأخبياء سل بتسليم على نبي ولا لوسبي وسن مخفي